Auzu billah samil alim min charri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare te di leen ñaanal jàmm bu baax, di leen siyaare si weeru tedd mi ñu nekk. Seen Lasrar TV, ñu ngi leen di siyaare yi ñu koy siifar ñëpp te di leen màggal bu baax a baax. Ñu ñëwaat tey yéen nag tey si njariñ bu am solo lool, rawatina si jamono ji ñu nekk, nga xam ne jamonoy mbas la. Ñu indil leen loo xamante ni incha allahu rabbi képp ku ko bind comme nii ñu ko bindee nii nga takk ko, incha allahu taala kenn du la wàll jàngoro. Képp ku ñu wax ne am na jàngoro sax, boo bokkoon ak moom benn lal bu ngeen tëdd, bokk ak moom benn malaan bu ngeen sàngoo, mënta fexe fexe fexe, kenn mënta fexe fexe ba mu wàll la jàngoro. Waaw, loolu moom mënta nekk, moom fàddu na. Comme nii ñu ko bindee nii, noonu lañ koy bindee, mooy nuun wala xalami. Nii ñu ko tombee nii, araf bu ci nekk ñu tomb ko ñetti tomb ci kaw, tomb ko ñetti tomb ci suuf, ñu bàyyi ko xel. Waaw, nii ñu ko bindee nii, incha allah moom lañ koy bind, def ko téere, takk ko. Képp koo xamante ni Yàlla dogal na nga takk ko, fépp fu tawat nekk, bu la fekkee itam yow na la leer na taxoo koo jóg, Yàlla dana la musal, dana la suturaal ba kenn du la wàllu jàngoro ak jàngoro ju mu mën a doon nag. Waaw, ni ñaan ngeen di gën di abonné ci chaîne bi tey partage vidéo yi, ndax yeneen njëriñ yi gën a am solo ñi ngi fi. Waaw, képp koo xam ne itam Yàlla dogal na nga jot ci te mënoo koo bind, am nañ fi ay bindkat, waaw, yoo xamante ni incha allahu rabbi bi ngeen ñëwee danañ leen ko bindal ci anam gëm gën a rafete, gënam gëm gën a sete, gën a sell, incha allahu taala. Ndax mucc moom yaakaar naa ne ñëpp moom la ñuy ñaan. Waaw, ñun doonut ay nit sax, mbindee fi sunu borom yi nga xam ne nekkuñu ay nit sax, mucc lañ bëgg. Waaw, rawatina ñi nga xam ne ay nit lañ, rawatina ñi nga xam ne ay jullit lañ. Waaw, incha allahu taala, képp koo xamante ni daal defee nga comme nii ñu ko bindee nii, yaa dañ la suturaal ba kenn kenn du la wan a mën a wàll jàngoro. Jërë ngeen jëf, ñu ngeen di ñaan ngeen di gën di abonné ci chaîne bi, ndax am na ay njëriñ yi gën a am solo yu ñëw incha allahu taala. Bi ngeen di gën di abonné rek, njëriñ di gën di ñëw. Jërë ngeen jëf.